الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أحمده سبحانه وأتوب إليه وأتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله فقد ضل ضلالا مبينا. صلوات الله وسلامه عليه ورضوانه على أصحابه. أما بعد.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu wala luñ ci ñaan mu nangu ko. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne suñu réew mi dafa jublu ay élection wala ay échéance électorale, ñu war a jongante fal ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ci Assemblée nationale. Looloo tax tey suñ xutba tey ñu bëgg koo jëmale ci lislaam, nan la gisee vote ak ki ñu war a voteel nan la mel, ak ki nga xamante ni dafay laaj baatu askan wi nan la war a mel. Mbokk jullit yi, dañuy tàmbali wax ne vote de, boroom xam-xam yi dañ ne seede la, te ku nekk xam na ci ñun ne nit ki sooy seede danga war a seede loo xam. Suñ boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne: wa ma shahidna illa bi ma alimna. Yàlla jël seede lu dul dëgg wala loo xamul, mu lënkale ko ak bokkaale Yàlla. Mu kon kuy seede lu dul dëgg, mu lënkale ko ak bokkaale Yàlla ci benn aaya. Mu ne: fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Nit ki su fekkee dafa dem bay seede, dafa war a seede ngir Yàlla. Bu ne kii moo ma gën a jege wala kii dama am intérêt ci moom tax nga woteel ko, seedeel ko. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa aqimu shahaadata lillah. Am na nit ñoo xam ne tamit duñ voté, soo leen waxee ñaan voté yi amul njariñ ak yu demee noonu, fekk ne nit ki su fekkente ne voté woo ba ki warul woon a falu falu, ndaxte yow ak ñu mel ne yow voté wuñ, loolu xamal ne responsabilité bi bokk nga ci responsable yi. Te dañuy wax ne suñ borom subhaanahu wa taala dafay wax ne nit ki suñ la seedeloo waroo bañ, na nga dem seede ji. Wala yaba shuhada iza ma du'u. Waxaat ci beneen aaya suñ borom subhaanahu wa taala: wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aasimun xalba. Mu ne bu leen di nëbbu seede, képp koo xamante ni nëbbu na ko, xamal ne sa xol xol bu bàkkaaru la. Lislaam bàyyiwul noonu, waaye dafa teg ki nga xamante ni tamit moom nga war a voteel, yow jullit bi tamit daf laa tegal ay critères yoo xamante ni ci ngay sukkandiku ba voteel ko. Mooy lan? Mooy alxuwa wal amaan, maanaam ki ngay voteel na nekk ku jub ba pare ku wóor, maanaam ku wóor ba pare ku jub ba pare ku compétent, man liñ koy def loo.
Ndaxte ñaari doomu Shuaybu ya ba ñuy wax seen baay naan ko jëlal Muusa, yonent Yàlla Muusa, dañ ne ko: yaa abati istajirhu inna xayra man istajartal xawiyul amin. Dañ ne ko: papa, kii de mën nga koo jël, ndaxte moom ku wóor la te mën na li nga koy def loo. Seydina Yuusuf tamit ba muy laaj ñu jox ko trésor public ca maliku Misra, buuru Misra ba, daf ne ko: inni xafizun alim, man de li ngeen ma dénk man mën naa koo téye. Léegi mu des yow mi nga xam ne yaay wër naan nañ ma voteel, nañ ma voteel, xamal ne yaa ngi laaj responsabilité bu mag a mag. Seydina Omar daf daan wax naan bis boo xam ne benn xar fakkastalu na ca Furaat ca Iraq, te boobu Omar ma nga Madina, nee na ragal naa ne Yàlla man la koy laaj yowmal xiyaam. Kon kuy laaj baatu nit ñi war ngaa xam responsabilité boobu, te nga xam ne yow kenn nga ci nit ñi, dañ laa fal waaye gënoo leen. Seydina Abu Bakrin biñ ko falee daf ne: yéen nit ñi, xam leen ne da ngeen maa fal waaye gënuma leen. Su ma jubee ngeen dimbale ma, su ma dëngee ngeen jubbanti ma. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Te ku ci nekk koo xam ne yaa ngi jiite, Wala ngay laaj askanu nit ñi, war ngaa teg Seydina Omar ci say bët, def ko muy sa royukaay. Seydina Omar maandu ga ci lépp. Benn bis dafa taxaw ci minbar bi di xutba. Bi muy xutba ba mu yàgg ne: "Yéen nit ñi, déglu leen li may wax te ngeen xam ko." Benn saxaabi yi jug bu ñuy wax Salmaan ne ko: "Duñ dégg, duñ topp." Mu ne ko: "Lu tax yow Salmaan?" Mu ne ko: "Ñun ñi ngi jóge ci guerre bi, yow yaa ngi sol ñaari yére te ñun benn nga ñu jox." Omar ne: "Ana Abdullah sama doom?" Ñu ne ko: "Abdullah mi ngi nii." Mu ne ko: "Maa ngi nii, papa." Mu ne ko: "Est-ce que du man damaa nekk nit ku am taxawaay, nga boole sa yére ak sama yére jox ma ko ma sol ko?" Mu ne ko: "Aha kay." Salmaan di ko soog a wax ne ko: "Léegi soo waxee ñu dégg la." Moo tax ki Kisra yónni woon, buur bi ñuy wax Kisra dafa am kum yónni woon pour mu xool si Omar. Mu laaj ko, ñu ne ko heure bii de ca suufu jàkka ja, ca wetu garab ga fa lay tëdd. Bi mu ñëwee dafa yéemu, ndax yaakaaroon na ne ci ay palais yu mag la koy fekk. Moo tax mu wax ko ne ko: "Da ngaa àtte maandu, moo tax nga am sécurité ba mën a nelaw ci suufu garab gi." Alhamdulillahi ala ihsanih, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kabira. Mbokki jullit yi, lii lu jara bàyyi xel la, muy nettali yonent Yàlla Muusa ak Firawna. Fépp fu réew yàqoo, yii ñeent yi wala juróom yi ñoo koy yàqu. Bi ci njëkk mooy lan? Mooy njiit loo xamante ni moom dictateur la, boppam rek la gis, mooy comme Firawna li mu waxoon ne: "Ana rabbukumul a'la." Beneen bi ci tegu, ñaareel bi, mooy ñu la wër ñoo xam ne duñ la wax dëgg. Firawna daf ne Haamaan: "Tabaxal ma benn château boo xam ne ma egg ci yàllay Muusaa ji." Haamaan su doon nitu dëgg daf naan ko loolu mënta nekk, waaye waxu ko ko. Ibni yaa Haamaan ibni li sarxan la'alli ablughu asbaaba sama asbaaba, la'alli ablughu asbaaba samawaat. Mu wax ko ko. Beneen bi ci des mooy yenn homme d'affaires yi nga xam ne dañ lay wër, seen intérêt kese moo tax, mooy Xaaruun. Xaaruun, gis nga, moom ca bani Israël la bokkoon, waaye dafa dem faral Firawna. Beneen bi ci des mooy ñan? Mooy yenn nitu diine yi nga xam ne seen intérêt kese la. Te ñooñu lan moo leen di représenté ci foofu? Mooy njabarkat yi avant ñuy tuub. Lan lañ waxoon? Est-ce que suñ gañee Moussa daan am fay? Kon ñoom fay rek moo leen intéressé, waaye nit ñi baax intéressé wu leen. Bi ci mujj mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñooy xaasiruna yi. Léegi mën nañoo wax ne mooy presse boo xam ne benn gis, benn bët rek lay xoole, ki fi nekk rek lay jàppale, ku fi nekkul du la jàppale. Kon mbokk jullit yi, foofu la ñuy yemale suñ xutba tey jii. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufun rahim. Rabbana aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khayr, waj'al almawta rahatan lana min kulli shar. Qumu ila salatikum.